Universel Vision.
V Universel Vision.
Léegi ngay xaar dëgg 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 si Sadio Mané, ndax boo xoolee actualité bi, Ballon d'Or entre Sadio Mané ak Benzema, match boobu yow lan nga mën a xaar Sadio Mané dëgg dëgg, wala Liverpool lan la mën a xaar si ñoom quoi?
Liverpool ñu jàppale Mané. Bokk na loolu si la bokk. Surtout club.
Surtout club quoi.
Waaw, moo doon mën a jàppale Mané.
Loolu nga gis.
Fi mu toll nii moom rek moo fi xëccoog Benzema. Waaw, su ma sañoon nag, ñu Sénégalais yëpp jàppale ko. Ñaan yëpp doon benn comme ni ñu defee woon Coupe d'Afrique bi. Nañ ko defee waat noonu.
Incha Allah.
Ñu yéene ko ndam li ñëw Liverpool ñëw Sénégal.
Waaw, dëgg la. Décembre Ballon d'Or bi, gars yi ñu ngi siy wax, mais tamit gars yi buñ dañuy fàttali tamit benn instant Benzema dafa yàgg ci kaw. Dafa yàgg ci kaw, te boo xoolee Benzema bu dul woon Messi ak Ronaldo jël na Ballon d'Or bu yàgg. Mais boo xoolee boobu ba léegi, te tamit carrière am dafa yàgg, te boobu ba léegi moom ci niveau bi mu nekk rek la nekk. Dëgg la, Sadio Mané mérité na ko, bu ko jëlee tam du def dara, mais suñ ko joxee Benzema tamit lu jaadu la quoi.
Mais daal gis nga ni bu ko Sadio Mané jëlee du doon surprise quoi.
Waaw, du doon surprise. Sadio Mané saison bu baax la def. Boo gisee presque demoon nañ bay jël championnat bi. Mais Yàlla moo dogal waa City jël ko, mais Sadio Mané bu war na ko mën a jël de, bu ko jëloon, bu jëlee Ligue des champions bi tey, bu ñu ko joxee gars yi duñu wax dara.
D'accord. Sadio Mané ak Benzema, kan moo ko war a jël?
Non, instant bi moom Sadio yaakaar naa ni man Ligue des champions kese ka dese. Ligue des champions kese ka dese quoi. Dëgg la, perte na championnat, mais championnat bi tamit mooy loolu quoi, nekkul luy lu tax mu ñàkk Ballon d'Or bi quoi. Mais Ligue des champions moo nekk 100% bu tax mu mën a gagné Ballon d'Or. Yaakaar naa su gagné Ligue des champions bi dina mën a jël Ballon d'Or bi quoi.
Waa, ci kaw suba bu jëlee coupe bi. Waaw, suba daal ku gagné mën nga jël coupe bi, mën nga jël kii Ballon d'Or bi. Moo leen àtte suba, waaw, man sama xalaat. Waaw.
Mais tamit bu ko Sadio Mané jëlee, gisoon ni tamit am surprise si yenn yi, parce que tamit gis nañ Benzema côté performance individuelle.
Non, loolu man du ma bett, parce que final ñaari équipe bu ñu demee final ku ci nekk mérité nga, te final kenn du ko football, da nga koy gagné. C'est le meilleur gagne daal, te am naa yaakaar suba Liverpool dina ko gagné incha Allah.
Loolu nga gis daal.
Waaw, fan sa Real laa nag 100%, mais man Sadio Mané fu mu nekk moom wax dëgg Yàlla moom laa yéene coupe.
Koo dugal léegi entre Sadio Mané ak Ballon d'Or, yow kan Sadio Mané ak kii Benzema, kan nga gis ni yow mu waroon mën a jël Ballon d'Or? Favori.
Favori. Waaw, man Sadio laa gën a gis. Waaw, mais man Real mooy seen équipe.
Sadio Mané nga gën a gis quoi.
Sadio laa gën a gis.
D'accord. Ballon d'Or bi entre Sadio Mané ak Benzema tey jii yow boo doon jox favori, kan mooy favori bi exactement?
Favori bi, ah, pour man boog, Sadio Mané mooy favori.
Sadio Mané mooy favori.
Waaw, mooy favori.
Yow loolu nga gis.
Mun laa gis quoi.
Mais tamit boo xoolee Benzema tamit ren def na saison bu baax.
Waaw.
Boo xoolee côté performance individuelle, yaakaar naa tey jii kenn du ko lam-lam si Europe.
Waaw, Benzema moom def na meilleur buteur Ligue des champions. Waaw, lu mu dugal kenn dugalu ko. Moom ba pare jël na tamit ensuite championnat. Te Liverpool jëlagul championnat. Coupe Angleterre jël ak beneen coupe bi, xaw ma ku mu tuddati. Moom la jël, waaw. Léegi nag mais tamit Sadio Mané tamit li muy def tamit, ba boo xoolee match Liverpool yi mujj yëpp, su gañewul mooy égaliser. Kooku tamit xëccoom day metti. Waaw, mais tamit Waaw.
Coupe d'Afrique bi. Ak CAN bi.
Ak CAN bi jël na, moo jël CAN bi. Jël meilleur joueur d'Afrique. Kon kooku boobu xëccoo Ballon d'Or, c'est normal xëccoo ko.
Léegi bu ko Benzema jëlee tamit du surprise.
Non, bu ko Benzema jëlee tamit ñu xam loolu Yàlla dogal quoi.
Waaw, moom su ma bëggoon moom sama mbokk laa koy yéene, sama mbokk laa koy yéene muy Sadio Mané. Waaw, mu laa bëgg mu jël ko de.
Mais am nga yaakaar ne moom war na ko mën a jël quoi.
Waaw, am na yaakaar sûrement bu fekkee gagné na kay les champions bi. Waaw.
Même bu ko gañewul.
Mais tamit bu ko gagné fekk Benzema gagné tamit, ah, dina xaw a métti de.
Dina xaw a métti quoi.
Waaw, dina xaw a métti mooy loolu.
Waaw. Ñëw si actualité entre Sadio Mané Benzema, gis nañ heure yi Ballon d'Or bi.
Waaw.
Ñu di waxtaanee est-ce que tamit.
Waaw.
Te yow match boobu.
Waaw.
Kii bu entre duo boobu nan nga ko gisee?
Waaw, duo boobu en tout cas daal man xam naa ne man moom, bon, peut-être étant sénégalais, peut-être pourquoi pas ma ne man bu doon sama sago Sadio Mané moo ko gagné. Voilà, si par rapport lu mu am Coupe d'Afrique, bon, ensuite dem jël lu ñuy wax coupe d'Angleterre, voilà. Donc yooyu yëpp nekk na loo xam ne peut-être, mais boo xoolee si wàllu individualité nag moom ak wàllu yenn kii, ah, vraiment da ngay xam ne carrément moom Benzema moom man je préfère Benzema. Mais waaw, mais étant sénégalais moom, bu doon sama sago Sadio Mané jël.
Léegi Sadio Mané boo jël tamit gis na ni du doon surprise si ñenn ñi.
Non, pourquoi pas, mun na ko jël.
Mun na ko jël.
Mun na ko jël normalement. Normalement, mais si wàllu qualité yi ñuy wax quoi, si am na yenn qualité yi ñuy wax ci football. Waaw, bon, am na lu ko Benzema rawee lu bëri.
Voilà, donc loolu moom.
Ñu ñëw si actualité quoi, boo xool entre Sadio Mané ak Benzema, gis nañu actualité bi Ballon d'Or ñëpp di waxtaanee tey jii. Est-ce que Sadio Mané am nga yaakaar war na ko mën a jël?
Non, moo ko war a jël sax. Si yoon.
Si yoon.
Si yoon moom moo ko war a jël.
Ndax lan, ndax lan, ndax lan?
Parce que tamit lu mu def, waaw, jël coupe, jël ñu coupe d'Afrique. Xam nga doon meilleur joueur Afrique. Loolu yombul.
Yombul mais tamit boo xoolee Benzema tamit def na tamit saison bu baax.
Mais Benzema
boo xoolee si côté performance individuelle tey jii, mën naa ne tey Benzema guddi gii nii kenn du ko laam-laam ak yéen ñii.
Waaw, loolu moom am na. Ndax Benzema moom def na kii bu baax. Mais Sadio Mané lu mu defal dëkkam tamit, xam loo xam ne Sénégal dafa yàgg a rêvé. Xam nga mu ñëw jël ko. Tamit yomb Sadio moom si saison bi daa yéex a yeew quoi. Mais bu mu yeewoo tamit, xam nga def na affaire bi am solo yoo xam ne te Liverpool daa nga fu mu assez mën na grâce à Sadio Mané.
Na ma Yàlla baal, waaye ñoom moom mooy loolu quoi. Sadio ba ñu boo seetloo ballon d'or bi Messi jël bii passé boobu noonu, Sadio man boobu noonu il est mieux placé quand même. Ay Van Dijk yi sax waruñu ko woon raw, mais boo xoolee racisme dafa nekk loo xam
ne. Côté Ballon d'Or bi suba tamit, est-ce que tamit am nga yaakaar ne Sadio Mané bu jëlee ligue bi war na ko mën a jël quoi, Ballon d'Or?
Ah oui, war na ko mën a jël. En plus tamit dina métti si côté am. Parce que Benzema tamit mooy meilleur buteur et meilleur joueur. En plus loolu lañ ko jox.
Def na performance quoi.
Oui. Dina métti si moom trop.
Te Sadio Mané ak Benzema si Ballon d'Or bi tey jii, yow la ma sa xalaat si loolu, si duo boobu noonu?
Yeah, en tant que man boog. Xam nga boo demee France dañ naan kii nii quoi, Benzema. Mais ñun Sénégalais dañuy supporter Sadio Mané quoi. Parce que tamit bëgg nañu carrément Sadio Mané jël Ballon d'Or Europe quoi. Mais pas Ballon d'Or africain. Parce que soxla ñu Ballon d'Or africain, Ballon d'Or Europe lañ soxla. Te bëgg nañu baax Sadio Mané jël loolu quoi.
Mais si côté performance tamit te gisoon ni tamit Benzema waru ko mën a jël quoi. Pas par loolu.
Yeah, bu fekkee performance at lu ñu dalee joué at bii Benzema dala dugal ak nu mu ko dugalee tamit ak temps de sono yi ak match yu mu joué yëpp. Pour man ñu bëri naan Benzema lañ ko war a jox force quoi. Mais Sadio Mané tamit biom nekkul bii fa fala quoi, da koy xeex mun kaa dugal gagné ko. Loolu lay dugalee.
Ku ko jël daal mérité nga ko quoi.
Te ko jël mérité na ko, te gars yi nañ bàyyi di wax ay non kii nii Benzema day dugal, affaire du foofu. Affaire dañu xool joueur bu nekk sa li lu ngay joué ak sa poste lu mu laaj. Loolu ngay joué quoi.
Petit kiis bu ndaw, match bi suba, résultat bi loo gis?
Non, 2-1, 2-1 laa gis pour Liverpool.
Sadio Mané day dugal wala?
Non, Sadio Mané day dugal moom.
Day dugal.
Dugal ñaar sax.
Ah waaw, baax na, jaajëfal nañ la.
Ok, merci beaucoup.
Petit kiis bu ndaw rek, match bi suba loo gis, résultat, kan may gagné?
Liverpool.
Waaw. Ñaata?
1-0.
1-0.
Waaw.
Kan moo koy dugal?
Mané.
Mané.
Waaw.
Ok, jaajëf. Léegi ginnaaw loolu ñu def benn petit quiz bu ndaw rek entre match bi ak Real bi, résultat la nga gis match boobu kuy gagné?
Résultat bi man lu ma gis mooy non, 2-1 laa gis pour Real quoi man.
2-1 pour Real.
Waaw.
Kan ak kan dugal bii Real yi?
Bii Real yi Benzema, Vinicius.
Ah.
Sa Yàlla Sadio Mané dugal benn bi biu Liverpool.
Ok, jaajëf ah.
Waaw, rafet na.
Résultat entre Liverpool Real, kan mooy gagné?
Waaw, man Liverpool laa jàpp ne moom mooy gagné.
Ñaata?
Ah, score bi daal ay 2-1, 2-0.
2-1, 2-0 quoi.
Waaw, loolu laa jàpp.
Sadio Mané mooy dugal.
Waaw, loolu am naa yaakaar day dugal te Yàlla na dugal.
Incha Allah.
Waaw.
Ok, jaajëf.
Real moo si équipe te bëgg naa mu gagné match bi. Incha Allah, waaw.
Ñaata?
Waaw, su mu nee am 2-1 baax na.
2-1 baax na.
2-1 waaw.
D'accord, baax na.
Micro bi rek.
Suba kan mooy gagné?
Liverpool da koy dóor.
Liverpool da ngay gagné.
Waaw, 3-1. Real moo koy dóor. Real moo koy dóor. Real moo koy dóor. Real moo koy dóor. Waaw, Real, Real. Liverpool, Liverpool, Real.
Léegi ñu def benn petit quiz bu ndaw rek, suba boo doon joxe résultat, kan mooy gagné match bi?
Suba incha Allah rabi, ah, suñ xel li gàtt moom. Ñu ngi ñaan Liverpool jël ndam li, Yàlla may ko ndam mu seddu guy si barke Seydina Mohamed.
Jox ma score.
Ah, score moom Score moom ñu ngi ñaan Yàlla daal.
Score bi 8-0.
Yal na Yàlla may ndam daal. Sa Sadio Mané Yàlla na dugal.
Waaw, yow saa yow nga ne noo gis nga ne?
3-1.
3 nga gis. Ah, benn saa ñaar bi lay dugal.
Sadio Mané moo dugal 2 ak Jota.
Ah.
Salah du dugal dara.
Loolu nga gis yow. Te saa bi ngeen 3-1.
Ah, man 3-1 laa gis, 3-1. Waaw.
Kan may dugal?
Deux buts de Sadio Mané, un but de Salah.
Ah, loolu nga gis.
Loolu laa gis, waaw.
Ay gars yi jaajëfal ñu leen.
Waaw, jaajëf, waaw.
Léegi yow ñu ñëw si match bi suba, résultat lan nga gis suba?
Suba ah, gis naa 2-1.
2-1 pour kan?
Real wala 3 Waaw, wala 3-1 daal.
Pour Real. Ah.
Waaw.
Benzema ñaar bii lay dugal.
Mun naa doublé ko, mun naa dugal benn.
Ah.
Si.
Li benn bii la Sadio Mané koy dugal.
Waaw, lépp ginnaaw Sadio Mané na dugal moom.
Ah.
Incha Allah.
Ok, jaajëf ah.
Jaajëf.
Ah waaw, man pourquoi pas, peut-être man Liverpool laa gën a bëgg nag. Wax dëgg Yàlla mu gagné parce que pour Sadio Mané.
Pour Sadio Mané.
Mais man moom je suis si football man Real laa faral.
Real nga faral.
Voilà, donc mais moom bon bëgg yéene naa vraiment Sadio Mané en tant que sénégalais. Voilà, mu jëlaat Ligue des champions bi.
Suba score.
Waaw, man gis naa ne daal dina doon am dina am ay but, mais quand même série penalty lay terminé, waaw.
Sama gis-gis quoi.
Ok, jaajëf.
Voilà.
Merci. Résultat, kan mooy gagné match bi?
Ah, loolu moom sans défendre rek, ndax Yàlla moo xam quoi.
Mais mënoo joxe sa xalaat quoi, victoire.
Li ma wax rek. Maanaam man Liverpool laa bëgg mu gagné.
Ah, mais mënoo joxe benn score quoi, exact.
Score, ah, du yomb moom.
Du yomb.
Mën na dem sax ba tiro bi.
Ah, tiro bi quoi.
Waaw.
Mais suba tamit noo gisee match bi, résultat exact, score exact loo joxe suba?
Suba résultat. Ah, pour moi, pour le Real Madrid ah.
Ah, ñaata?
Oui. 3-1.
3-1.
Pour le Real.
D'accord. Ok.
Waaw.
Score exact, kan mooy gagné match bi?
Score non, pour man Liverpool quoi. Te war naa door 2-1 pour man.
2-1 quoi.
Yeah.
Ok, jaajëf nañ la.
Ok frère.
Universel Vision. V Universel Vision.